Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dafa mel na sunu gàmmu ga ca kër Sëriñ Mansour ca Pikine moom la ñuy fàttali. 5 fan ci mois de mai 84, nu bàyyi ca xel te waajal ko tabarkalla. Ndax it noonu la góor gi tërale woon. Moo tax ma ni sunu gàmmu ga ca kër Sëriñ Mansour, te defe naa mi ngi bëgg a yàgg nag. Nu ngi fàttali itam gàmmu sunu waajur wa El Hadji Abdoul Aziz Dabakh, gàmmu gi muy def ca kër Alaaji Amat Siise bu Pir, yal na Yàlla yokk leeram, ci 7 fan ci mois de janvier ci 84. Nu fase ko noonu tabarkalla. Bu mel na nag ni ñu ko waxe sànq, tabarkalla, guddi gi dafa am borom moo nu fi dajale, borom it lañu yaakaar. Am na koo xam ni su la ko Yàlla joxee doo xam lu tax mu jox la ko, xanaa nga jàppe ko kéemaan. Fa min al ajaibi, fa min al ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu alxabibi wa ma ilayhi wusulu. Waaw, waaw, am na soppe boo xam ni rekk boo yëgee ni soriwu la, kéemaanu Yàlla la. Waaye rek njàmbaar mayewu ko tabarkalla, wallaay. Fa min al ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu alxabibi wa ma ilayhi wusulu. Fa tabarakallahu, dañu wax ni as-sahra, li ngeen tudde as-sahra mooy suuf bu dara amul, hiya as-sahra wa hiya tariqu alwusuli ila albutula, tariqu alwusuli ila alxikma, tariqu alwusuli ila alzuhdi walibada. الصحراء هي الصحراء لأنها هي جنة العقيدة، لأن العقيدة فيها تتمتع بحرية كاملة شاملة، بحرية مطلقة. ولكن الصحراء لا تقوى على تكوين بطل إلا مرة أخرى وإلا مرة واحدة في قرن.
ولكن الصحراء لا تقوى على إخراج حكيم إلا مرتين في قرن، ولا على خلق زاهد أو عابد إلا مرات قليلة في حياة أمة من الأمم. وكيف تمكنت الصحراء في هذه المرة وبمدة قصيرة من إيجاد بطل وحكيم وعابد وزاهد في رجل واحد، في رجل الإسلام؟ Maanaa dafa wax ni ñi Yàlla gën a fonk fa mu leen tànne nëtëxul, ndax góor piir lu nëtëx du ko yar. Ndax nëtëx nëtëx dafay joxe ay aada, aada yoo xam ni nga dog sa digganteeg aada yooyu ak ku la rey nga yemale. Te am na aada yoo xam ni nag ku dogul sa digganteeg ñoom doo àgg fa nga jëm. Moo tax mu ni saxra, maanaam li ngeen di tuddee Sahara, nee na ñi Yàlla bëggoon ñu nekk jàmbaar, te njàmbaar ga di dëgg. Waaw, te njàmbaar ga di dëgg, ndax fetal ki koy xeexe du jàmbaar, boroom xel la nag. Jàmbaar piir du xeexe fetal mukk, waaye xel nag moo jur fetal, xel moo xeexe fetal. Waaw, waaye jàmbaar piir du xeexe fetal. Moo tax ñi Yàlla sàkkoon te ñuy jàmbaar piir te jële leen ci saxra, daan na may jamono mu amal ko, mu amal jàmbaar piir, ba ñu xam ni jamono bii daal moo amal jàmbaar piir. Dina am yeneen jamono ba tey jële ci saxra ku xàmme piir, ndax itam barab bu xàmme la, ndax barab bu la dee xalaatloo xàmme yomb na fa. Te am na foo xam ni ku fa ne ñàkk gis lu nëtëx ba moom sa bakkan dana tax nga bare xalaat, te ku bare xalaat di nga bare xàmme. Ba tey jële na ci saxra nit ku mën a dëddu àdduna, mën a jaamu. Léeg-léeg mu amal ko fa, xam na naka la koy amale. Moo tax ñu ni li moo metti yépp moom saxra mooy aljanay pas-pas. Pas-pas piir dafa am aljannaam. Waaw, pas-pas yombul. Pas-pas piir dafa am aljannaam. Aljannaam moo di as saxra. Ndax pas-pas bu liibarul dootul pas-pas. Te pas-pas piir balaa mën a liibar Dëkk fu nëtëxul. Muy laajte nag, léeg-léeg jamono saxaraa génne jàmbaar, léeg-léeg saxaraa génne borom xel mu xàmme, léeg-léeg saxaraa génne jaamukat. Waaye bu ko defee bala ko defati mu yàgg. Ñett lañu ñoo xam ne bu génne bi tey bala génne ba ca des mu yàgg. Waaye naka la xëye nag génneendoo ñii ñett ci benn jëmm, te mooy jëmm yonent bi Muhammad. Def ko mu di batal, def ko mu di xakim, def ko mu di zahidan wa abid. Wa ida kaana min aadati alsaxra an tukawwina albatal wa tukawwina alxakim wa tukawwina alzahid alabid, fa innaha lam tukawwin ولن تكون أبدا هؤلاء الثلاثة في رجل واحد، في شخص واحد وفي شخصية واحدة، مثل ما كونتهم في شخص وفي شخصية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mu mel na kon am na lu Yàlla doon waaj ci moom. La mu doon waaj ci moom, tabarkalla tabarkalla, moom la barke bay dox ba bëccëgu tey. Ndax bindkat boo gis balaa bàyyi bind la ko gënal, feek bindul la ko gënal du bàyyi. Yonent yi bi ñu tegloo ba léegi 7000 at la. Bu ci Yàlla bind dana xam la mu indi, waaye dana xam la mu defe. Ba mu bindee la ko gënal dëgg dëgg, beneen dikkatul. Waaw, bindkat boo gis rek, bindkat boo gis, moo xam yettkat la, moo xam desenkat la, moo xam lu mu doon, bés bu defee ba ko gënal bàyyi, ndax dafay bañ beneen bu manqué wuutu ko. Mel na rekk ci déggin rekk neex naa lawal. Waaw, ci déggin daal neex naa lawal. Ndax itam tabarkalla fa mu tàmbalee ba ni Yàlla dogale ni mu demee léegi, nu ngi koy junj sànq, xeetu xam-xam, xeetu xam-xam, xeetu barke li ci Yàlla génne ci turam, ci leeram, adduna bi amatul fu mu jaar ba génneeti ku mel noonu, xaju fi. Wax ya nag bare na.
Lada tuuri Muusa nuudi yaxla wa ahmadun ala al arshi lam yuzan bi xalci niaalihi. Waxin la ca ni ki ko sunu way jur El Hadj Abdoul Aziz doon waxe sànq, yonent bu ne Yàlla nee na la summil sa dal, da yaa ngi ci sama salle d'attente. Waaw, waaye yàkkamti yonent bee tax mu fàtte ko ko wax. Waaw, yàkkamti ndax soppe danga ko yàkkamti ba tabarkalla sax xëy na loolu du la yitteel. Waaw, la da tuuri Muusa nuudi yaxla wa ahmadun ala al arshi lam yuzan bi xalci niaalihi. Mu mel na nag na mu boole woon asamaan ak suuf, dañu ko yëg. Waaw, na mu boole woon asamaan ak suuf dañu ko yëg ci kaw ñàkk noppeem moom Yàlla. Xew-xew ba gën a tuuti ci kër yonent bi ci bëccëg bi jaral na ko wàcce aaya bu wone ni ca la bokk. Dafa dema dem ba asamaan ak suuf amatul frontière. Waaw, dama dem ba asamaan ak suuf amatul frontière, ndax ku la yitteel fu mu nekk doo bëgg dara dox fa. Te xam naa yonent bi Yàlla yitteel na ko, waaye moom it yitteel na Yàlla, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax daal asamaan ak suuf moom frontière amatu ci woon. Waaw, waxuma la nag front, te front dafa daan am, frontière di fa am, waaye ñaar yëpp amatu fa. Waaw, te ni alquran wàcce ku ko xool xam ni frontière amatu fi. Mu digal ko nag mu wut njaboot, te it su wutee njaboot mu saxal ci ñoom rawante bu dagan. Ndax rawante bu dagan mooy rawante bi nga bëggul kenn raw la, te ki nga ko séqalit bëgg nga ko ngir ki ngeen séq ba boo sañoon doo ko raw. Waaw. Ndax li ma la yéene yal naa ci jiitu tuutiwul. Waaw, waaw, bokk kilifa gu baax moo koy maye. Ah, dafa diis gan na de tabarkal. Mu mel na kon itam ko digal daal mu saxal rawante bu dagan, ndax rawante bu dagan moo yiw, rawante bu daganul yiwul.
Mu digal ko itam tabaxal àdduna dund gu bees gu nga xam ni ku nangu woon toroxte dinga ko bañ xëcc tedd nga, ku nangu woon doyadi dinga ko bañ xëcc kattan, ku nangu woon ragal dinga ko bañ xëcc dal gu ñett tëpp. Ndax ñett yi, toroxte, doyadi, ragal, xajul ci xaritu Yàlla. Ku ko def yaa ko defal sa bopp, mais lu ko sabab nekku fi. Ku ko def rek yaa ko defal sa bopp, wante lu ko sabab nekku fi. Ñu bëgg nag ñett yooyu su dàqoo, mu wóor la ni jot nga tedd nga ba mu sotti, jot nga kattan ba mu sotti, jot nga ak dal ba mu sotti. Ñu bëgg nga nekk sangu jumtuwaay yi. Ngir Yàlla ak daraja yonent bi nga nekk sangu jumtuwaay yi. Waaye jumtuwaay moom ngay tabaxe pinc, wante bu la bëggee soppi jaam daw ko, ndax la taxoon ñu di ko wut dàqu na. Pour nga tedd tax jumtuwaay war a am, su la toroxale jaratu ko. Ndax ñaar rekk lu fitnaal, jumtuwaay ak kéemaan. Ku ñu bëgg a nax ci kéemaan lañu lay nax, mooy li ñu dul firi. Moo waral fas yi, moo waral galan yi, moo waral tëpp tëpp yi. Waaw. Ku ñu bëgg a not rek ci kéemaan lañ lay note, ndax doo ko firi, te nit lu mu mënula firi ragal ko. Waaye bés boo jàppee ne li nga mënula firi Yàllaa ko moom, nga jàpp ni itam njaboot nga ci ki gën a jege Yàlla, sa kàttan ci kaw kéemaan yi dafay feeñ. Waaw. Te bu feeñee rek dootoo nekk seen jaam. Ndax sax ñaan Yàlla sax su demee ba nekk kéemaan daw ko. Ndax ñaan Yàlla bu demee ba nekk kéemaan mooy wóolootuloo Yàlla. Waaw, wóolootuloo ko Yàlla, ñaan nga ñu koy ñaan mu def ca lu baax. Am na nag lu mu la dul teg. Am na lu mu la dul teg. Ñaan su demee ba di la laaj loo ci sa xel, loo daw daw sa xel ni la moo lu xew, musiba ngi am. Soxlaa la tax di ñaan. Kéemaan bi am na ku ko ëpp doole te mooy sa borom. Sa borom am na ku ko gën a jegeñ mooy yonent bi, te njabootu yonent bi nga. Ñaanal teg fa, la ca des sa yoon nekku ci. Waaw, ñaanal teg fa, li ci des sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci. Ndax li ci des boo ca soree daa dem ba ni moo lu xew, boo nee lu xew rek musiba dugg. Waaw.
Wala fa ko suturaal rek ne ah Yàlla bu ñaan Yàlla tépp, wala fa ko suturaale noonu rek, mooy ñaan gu amul fu mu wàkke ji. Waaw. Ndax itam doomu aadama kattanam moo war a àgg ci not jumtuwaay yi. Xam nga dafa am benn léeb bu wax ni boroom kër ak alalam dañuy jëkkante ci kenn ku ne bëgg a def jaam morom ma. Waaw, benn ci sa biir kër sa am am not la nga di jaamam, jeex na, sa musiba la. Wala nga not ko mu di sa jaam, jeex na, dootul yàq sa dund. Lu mat a bàyyi xel la. Dafa fekk nag tëralin ci kilifa rekk lañ ko mën a amee, ndax tëralinu yonent bi moo di ñett am solo: li féeteeg Yàlla, la koy sàmm, ak la ngay terloo. Li féeteeg Yàlla, jiital ko. Sa digganteeg Yàlla moo ëpp lépp doole, kon jiital ko. La koy sàmm mooy jikko, teg ko ca. Li ngay terloo mooy am am, na ca topp nag. Waaw, kottu kottu yollu yollu, boo fexee ba mu rëcc remplacé ci benn, yépp yàqu. Yàlla gën jikko, parce que mukallaf muy sujjóot ci diggu njabootam, ñu naan kii lu muy juutu lan la. Jikko dafa tolloowul ak Yàlla, fu ñu ko gis rek na rat. Looloo tax nga jiital Yàlla sa digganteeg moom, teg ci jikko. Waaw, waaye itam bu jikko dikkul du am valeur. Nga teg ca nag li ngay terloo te mooy sa ama am. Moom bu toppul yi ñaar rek yàq ba faw. Waaye dafa mel ni ci jamono dañ ko safaane. Dara fitnaalul tubaab yi lu dul loolu, dañ ko safaane. Jiital am am, mara day taali am am daganal nga yàq jikko, am am daganal nga wacc Yàlla. Bu ko defee am am ba it falu ci sa kaw, loo ci mën. Bu ko defee yonent bi ci wàllu googu la note ñépp wàllu tëralin, ndax boo xamul tëralin rekk am njaboot wàcc na la. Tabarkalla tabarkalla, Yàlla xamloo na ko tëralin te xam-xam kenn du la ca bindal bakkaar. Bu mel ni kooku nag tabarkalla lu ñu ko jagleel, njaboot yi séq ko, àdduna bi séq ko, tabarkalla di ca bëgg rek ak di ca sant rek ni ko yàllay defe. Xeebul ku sopp yonent bi, xeebu la. Waaw, laqad radiyallahu anil muminin id yubayi'unaka taxta shajara. Jeexul, mi ngi dox ba léegi.
Ngi dox ba léegi, ku ci dugg rek dugg ci, ku ci dugg rek dugg ci, tabarkalla. Inna alladina yubayicunak innama yubayicuuna Allah yadullahi fawqa aydihim. Ah, foofu la dayo mën a yem, wax dëgg Yàlla. Mu mel na ba léegi nag ci la fi gën a nekk, ci la fi gën a nekk. Te itam tabarkalla ni mu ko defe rek noonu la, ndax jant dañu wax ni bu dàgg woon ci kaw suuf si rek ñàkk dara jàmm. Waaw, jant bu dàgg woon ci kaw suuf si ñàkk dara jàmm, ndax la mu waloon a leeral dootu ko mën a leeral. Loolooy tax mu sax fa mu sax rek. Waaw, wàccoon rek def musiba. Waaw, ka shamsi fi kabidi samaai wa dawuha yaxsha albilada mashariqan wa maghariba. Waaw, ndax bi ñu nee géewu wadifa ni mu baree, yonent bi bëgg bu ci ne ñu ni teew na fa, naka la ma nekke? Ñu ni moo ëpp doole jant, parce que jant du dara, làmp rek la. Waaw, kawkab wahaaj rek la. Jant kawkab wahaaj rek la. Te bu fekkee fii nga ci Tiwaawan nga téléphoné waa Ndakaaru ñu ne am nañu ca, nga téléphoné waa Ndar ñu ne am nañu ca, nga téléphoné waa Mbuur ñu ne am nañu ca, nga téléphoné waa Kaolack ñu ne am nañu ca, te kawkab wahaaj rek la. Ah, waaw. Kon nag ki nga xam ni moom tabarkalla moom la ñuy yónni pour mu def jikko bi. Waaw, keroog nii la ko waxee, bu daan woy woyu ndaw yooyu rek dañuy xoolante di muñ rek. Waaw, ndax dañuy kontaan. Waaw, wallaay ndeysaan. Mu ni wa samaaka sun an samaai alqabix ka sawni lisaani an nutqi bi, ndax fa innaka inda istimaai alxanaa sharikun li qaa'ilihi fantabih. Wallaay, waaw, yëpp tabarkalla daf ci daan sonn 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 sonn, di wax rek, di wax rek. Mu mel ni rek it kenn ku ne am nga ko mënula fay, waaye moom bii tëdd kenn mënu ko fay. Tabarkalla, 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 tabarkalla. Ka daf daan wax du nëbb waxam nag, daf daan wax du nëbb waxam. Li mu man daf ñu ko daan wax, li mu man tabarkalla, mu wóor la ni lii daf lay wan ni mën naa ko. Waaw, ah, daf daan wax bu ngeen defee lii de lu ngeen bëgg ma def. Waaw, lu ngeen bëgg ma def rek, bu ngeen ko deful nag ma jàpp sama bopp. Ni ko ëpp na def. Walla wallaay ndeysaan. E moo waral jotaay yi, nde li mu daan wax ni nangam seen jamono sax nangootu ko, waaye def leen ko. Waaw, ko daan wax su jógee ni na ngeen nekk benn, seen jamono nag nangootu ko. Waaw, nangoot, xam na ko, xam na ko, seen jamono nangootu ko, waaye na ngeen nekk benn tabarkalla. Waxtu wu nekk, waxtu wu nekk, waxtu wu nekk, waxtu wu nekk daf nu koy wax. Waaw, ba léegi yéene jë nag. Waaw, ba léegi yéene jë, ba léegi yéene jë, ba léegi yéene jë, ba léegi yéene jë, ba léegi yéene jë. Keroog bi ñuy jël ci moom wér di ñun ñaar ñii, danga ko fekk keroog ñu ngi toog sax ci suuf ci sa jardin, ñu di ci waxtaan ak moom, waaye keroog lu ne wax na ko, keroog lu ne wax na ko, ne xawoon ngeen ko sax man bañ def te du leen wàññi dara. Waaw, waaye rek teranga la. Waaw, teranga la, ku xam Cheikh li mu defal seen maam defal ma ko, teranga la. Waaw, walaay ndeysaan. Dal di génne peeru kurusu ba ñu ñay yu wax tal, kenn ku ne mu solal la benn. Waaw, Kenn ku ne mu sol la sa kurus mu jëkk lool. Tabarkalla tabarkalla, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Nu moom di waxtaan rek, di waxtaan rek, di waxtaan rek, di waxtaan rek. Mel ni ba tey looloo fi ne. Tabarkalla tabarkalla, du fi jóg, di ci gën a jafandu rek, di ko gën a yeesal rek, di xamit. Ah, léegi naa Cheikh El Hadj Malick benn mag daf ko nuyu rek di muuñ ba lex bi bëgg a xar, ni ko góor gi sopp naa la lool, mu ne ko xam naa ko di. Waaw, walaay ndeysaan, ni ko xam naa ko di, walaay xam loo ni nit bu la soppee boo ko gisee rek xam ko, walaay ndeysaan. Tabarkalla, yooyu yëpp yëpp mu yar ci ñëpp. Waaw, yooyu yëpp mu yar ci ñëpp tabarkalla. Ba tax na rek mu di fi ne nekku daara tabarkalla, di fi nekk nekku daara rek, nuy tànq rek di tabarkalla, mu di nu nandal tabarkalla tabarkalla. Waaw, loolu rek la nu koy bëgge, di ko xalaate, di ko ñaan Yàlla itam mu di nu ko defal ba faw. Waaw, ah, bëccëgu barke, guddi barke, tabarkalla, ndigalu kilifa moom bàyyam bu baax bi Cheikh Al Hadj Malick tabarkalla tabarkalla. La in halaka alxaaju almumajjadu malikun wa saara dafinan innahu gayru haliki. Wallahi loolu kenn mës koo gis. La in halaka alxaaju almumajjadu malikun wa saara dafinan innahu gayru haliki, ndax gada taarika man kaana fi lmajdi mithlahu, te wa ma maata maytun taarikum mithla maliki. Wallaay wallaay. Ah ah, xada xadwahu fi lilmi waljudi waltuqa wa fi kawnihi yusna bihi fatku fatiki. Abu Bakrin zuffat ilayhi xilaafatu takun id ra'at kuf'an laha gayra fariki, ndax fa awalu man zuffat ilayhi samiyuhu wa qaala laha lamma atathu ana laki. Ah, te falam taimi nag ma dumtu xayyan, falam taimi ma dumtu xayyan wa in amut fa daa umarun baadi lahu an yana laki. Ah ah, tabarkalla tabarkalla, loolu rek moo fi nekk. Di ko barkeelu, di ci bëgg, di ko barkeelu, di ko bëgg. Jamono léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu leer, léeg-léeg mu lëndëm, léeg-léeg mu naqadi, waaye bu ca sa yoon nekk. Koo xam ni xolam ci leneen lay bëgg, bu ca yoonam nekk. Waaw, moo tax rek tabarkalla, ah, alqalbu bayna asbu'ayi rabb. Moo tax nga xam ne jamono it noonu, jamono it noonu, bu Yàlla bu ko neexee mu ni nii, bu ko neexee mu ni nii, loolu moom moo ko moom, moo ko moom. Ndax Sëriñ Aline Gueye mës na nu koy jàngal. Waaw, bés ba ñu agsi ci al falak mu di nu jàngal urjuza Cheikh El Hadj Malick boobu, mu def ci wàllu bëddéew yi. Waaw, wàllu bëddéew yi. Te kat dañuy wax nit ñi bu leen ko nga ñoom di ci taalif, moo tax kenn xamul seen affaire. Waaw waaw. Wala fi te dañ koy tere nit ñi, jarul jàng, jarul jàng, waaye comme ñoom du leen wàññi dara dara. Wallaay de, muy jàngale ba ci alfalakul atlas, mu ni falakul atlas mën nañu wax bu Yàlla dee soppi jamono, baaraamam rekk lay bës ci benn bouton mu soppeeku na mu ko neexe. Waaw, ba muy lim aflaak yi. Waaw, wax la ni lu ne xam nañ ko ñoom. Waaw, waxuma sax wàllu xam-xamu batin, mais li tubaab yi jàngale yépp jàng nañu ko. Waaw, Yëpp jàngale nañu ko. Dina bëri ñaalin ku ci xiroon la. Ndax astronomie dagan na, astrologie sikki sàkkaa ngi ci, waaw, dafa am côté bu lëndëm. Waaw, maa la ko wax. Waaw. Waaw. Bi dafa tegu ci gëstu xam-xam, bale tegu ci ngëm. Bale dafa tegu ci ñu bëgg la gëmloo bëddéew yi, defe ne am nañu jeexitu du te boobu nanguwuñu ko. Waaw, bi ci des la tegu moo tax mu dagan. Ci ngay xame boo réeree ci géej nooy gindikoo. Waaw, ak yoo ca des yépp nag. Waaw, loolu moo tax bi dafa tegu ci gëstu, bale tegu ci ngëm. Waaw, bi tegu ci ngëm nag dañu koy fiire, ndax boo demee ba jàpp ni Yàlla dogalam ci yow am na bëddéew bu mu koy jaarale, maara day taali. Waaw, ñu ko nangu. Waaye bii nag xam-xam la moom piir. Moo tax mu di ñu ko jàngal nag ca urjuzam ba yunayru fabra irax xuutun yabun qaddim yehi rabiu axar ma xusumin. Ay kàll piir la, ay kàll piir la, daan nañ ko di. Waaw, ku yebu foofu ko jéggal tey rek sa dem. Waaw, wa cay nekk ñoom lañu xam, ñoom rek ñoo ko xam, wallaay rek ñoo ko xam. Tabarkalla tabarkalla, nu Yàlla taas ci seen barke, te Yàlla bàyyi na ci seen digal, Yàlla saxal seen kàddu ci ñun. Ko ma dama amoon habitude di leen jëw, jëwu ma leen sax, waaye damay faral di wax mbokk taalibe yi di mettit lu naan. Nee na bés di ziyaare ji Sëriñ Mansour, ne mi ngi waxtaan ak ay nit, ma dégg ko mu naan leen bu ngeen defee ni man ngeen jëriñoo góor gi te bokkunu ci. Waaw, ne ma xam ne daf ma tontu. Waaw, waaw, ma xam ne daf ma tontu, ma ni ko ndax góor gi itam dafa am nag, dafa am tabarkalla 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 fu mu jaar ak yéen. Waaw, ma ne ko looloo tax. Waaw, am na fu mu jaar ak yéen, waaye am na fu mu yem ak yéen. Waaw, ma ne ko looloo tax, te mi ngi xam na ni li nu wax moo nekk. Waaw, tabarkalla tabarkalla, loolu yëpp tabarkalla moom jógu fi, jógu fi tabarkalla. Waaw, jógu fi. Wallaay wallaay wallaay. Daw rek xëcc ba ci yonent bi, won ko doom bi ni ko Ali hada hajj ya rasulallah? Mu ni ko naam wala ki ajr. Wallahi. Mu ni ko ndax ngune si am na aj? Mu ni ko waaw, waaye yow it am nga yool. Waaw, yow mi ko boot ba indi ko fi. Ali hada hajj ya rasulallah? Mu ni ko naam wala ki ajr. Wallahi. Ndax xaleel it ci la bokk. Wallaay ndeysaan, xaleel ci la bokk tabarkalla. Tax na yal na Yàlla defar yëpp, yal na Yàlla leeral jamono, yal na Yàlla defar may yi, yal na Yàlla neexal réew yi, yal na Yàlla wallu nit ñi tabarkalla ci mashariq al ard wa magharibaha. Waaw waaw. Yal na Yàlla wallu nit ñépp ci mashariq al ard wa magharibaha, ndax dafa mëtale, dafa mëtale. Waaw, dafa mëtale, dafa mëtale, dafa mëtale, dafa mëtale, dafa mëtale, dafa mëtale, te bu jëkk, te bu jëkk, te bu jëkk, te bu jëkk.
Dafa fekk góor gi daan na ko wax, waaw, daan na ko di wax, daan na di wax nawet doxe wet. Waaw, waaw, ah, waaw, mu ngoog. Nun danoo bari tawat, waaye mag ñi fekk nañu lu ne, lu ne. Waaw, nawet naawe wet. Waaw kay. Nawet bu mëtale mësula am mukk. Yàlla du defe noonu. Ba tax léeg-léeg ku ñëw ci góor gi ni ko nun de sunu bor ba dara amu fa, mu ne ah, nawet la, nawet naawe wet. Waaw, waaw, nawet naawe wet. Waaye nun dañuy soow rek, soow rek, tawat rek, soow rek, tawat rek, soow rek, tawat rek. Waaye fekk na noonu la, noonu la tabarkalla. Damay wax ne rab yi doy nañu sëriñ. Waaw, rab yi doy nañu sëriñ, ndax fi borom kër jonkane di jooy fa la ko suñeel di romb moom topp lëndëm gi xam ni yërmande Yàlla du ko bay. Waaw, waaw, fi borom kër jonkane di jooy di salit ci diggu guddi fa la ko suñeel romb moom rekk topp njéem xam ni yërmande Yàlla du ko bay. Waaw, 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 rekk nag ñoom nangul nañu Yàlla, werante wuñu ak moom, nangul nañu ko léppam nag. Waaw, ñun rek nooy def lu ne xay ni cëpp ñu ne ah, tey àdduna tukki, tey àdduna tukki. Yàlla wax na ko ci alquran ba tey, soow na ba tey. Bu ngeen jàqee ñaan ma wuññi àdduna mu baaxaat, ngeen commencé ti mel ni amu leen borom. Waaw, ngay xur rek nag moom itam. Waaw, nee na yéen a ma sonnal, ma sonnal leen. Waaw, am bu ngeen jàqee ñaana ñaana ñaan ba mu wuññi indi yiw, woo ci tegaay fan xool leen rek mu mel ni amatu leen borom. Wallaay, waaw, waaw, mais bu ko defee ma dellu rek karawaas yi rek. Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Dama toog nii seen benn mbott bu ndaw, gis sànqale yu jàpp seen njàmbur mu di ca far rek di lekk. Ma ni lii de kéemaan la, ndeysaan. Mbott mu dëdd tuuti, ma gis benn bët bëtoor song ko, wann ko ci benn jataay de. Ma gis bët bëtoor bi waaxu tuuti, benn wund song ko, waaw, moom itam wann ko. Wund wi fox traversé tali bi, oto bu fiir ko mu dee. Waaw, waaw, ma ni lii de kenn mësu ko gis. Waaw, ah, pour wan la ni rab nangu na li ko Yàlla teg. Waaw, nangu na ko, loo ci mën du ko tawat mukk. Moo tax rek di ci bàyyi xel, di ci bàyyi xel, di ci bàyyi xel, di ci bàyyi xel. Tabarkalla, ne Yàlla def jàmm ci tëbb yonent bi ak leeram ak barkeem. Na Yàlla def jàmm. Tabarkalla, tabarkalla, ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ni ñu ko waxee sànq, ñu ngi gërëm kilifa yi fi seen loxo ñëw, dale ko ca sunu waajur wa ca Touba, Serigne Abdou Lahad Mbacké, lu ne yónnee na ko fi. Nu wax leen ko ngeen xame ko noonu, ngir xam gi mu xam ni moo moom kër gi. Tabarkalla, ñi fi nekk njabootam lañu. Wane wuñu ni jamono naqadina, xam nañ ni rek daje yonent bi la, ci kër gi lañu ko daje, lu ñu ci man def nañu ko. Waaw, te ñi ñu ko dénkit ku ci ne def nga ko ak xol. Kon nag yooyu yëpp yal na ko Yàlla def muy yiw. Waaw, na ko Yàlla def muy yiw. Daayira yeeg, tabarkalla, muxaddam yeeg, ay ma yeeg, tabarkalla, ñëpp ku ci ne sa yéene, sa tëralin, ñëpp nga la ciy gërëm di la ci ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla nangu yëpp, def ko leer guy wéy di wéy ba ci sëtaat ya, sëtaat yi, sëtaat ya. Wallaay, na ko Yàlla def.
Ña amee seeni machine ak seeni yëpp dëkk ànd ci di ko def. Tabarkalla ñoom it ñu yàgg ko def te Yàlla soppi ko muy barke. Tabarkalla nu séq ko rek ndax barke moo gën lépp. Barke moo gën lépp. Tabarkalla ñaan wërsëg ñaan barke ko gën. Waaw, ñaan wërsëg ñaan barke ko gën, ndax barke ci li lépp xaj. Waaw, waaw. Tax na kon yal na nu Yàlla defal barke. Waaw, barke bu nu jëriñoo tabarkalla ci zahir ak ci baatin. Tabarkalla ñëpp bëgg nañu ci ñi nuy taxaw amee gannaaw Yàlla, amee sécurité jaam yi. Bu ñu dajee nii di leen dimbale, sànq la nu koy wax ci oto bi ni ñoom ni ñu sonne ëpp na, ngir Yàlla ak rek wane seen bëgg-bëgg ci li nit ñiy def. Waaw, kon nag ñoom itam yal na Yàlla defal leen ndam, defal leen sàcc ci seen liggéey zahir wal batin. Ñu ngi gërëm waa rajo beeg waa télévision yëpp, man defe naa benn la sax de. Waaw, ñu ngi gërëm it waa journal yeeg yëpp, tabarkalla yëpp. Yal na Yàlla nangu yëpp, Yàlla defar yëpp. Moom day feetu famille la, yonent bi ñun ñëpp moom la ñu yaakaar. Feetu famille la, ñëpp a ko bokk, ñëpp a ko bokk ci zahir ak ci batin, tabarkalla. Kon nag mu ngoog ñu defe ko noonu. Gannaaw bu loolu wee, xam naa moom ñu bàyyi Sëriñ Mansour mu defal leen gàmmu gi. Xaw na guddi waaye lu nu ci nàmp rek baax na, ndax yonent bi moo toll noonu. Ci biir loolu itam dañu daan barkeeloo addiye sunu sëriñ, ndax Cheikh El Hadj Omar mooy sunu sëriñ, tabarkalla tabarkalla. Yàlla dogal itam daan nañu def rek kenn ku ne seedeel ko addiyam ci bëccëgu gàmm, ci guddi gàmm, ni ko góor gi daan defe, bàyyi wuñu ko ba léegi. Waaw, moom lu mu daan def rek bu nu ko defee barke lay doon. Nu defaat ko bii yoon rek, tabarkalla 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 tabarkalla. Yal na Yàlla defar yëpp.
عوالم علي ووفافي لا.